Wax ñu ci benn. Dañuy gis ne buñ tuddee sëñ Babacar rek, ah, Alima, ah, mbég mi day yaatu loolu.
Waaw, ñun dañoo judd fekk Serigne Babacar Sy ci suñu ëttu maam yi, muy sama néegu yaay, muy sama néegu papa. Man dama judd fekk sama papa, sama maam bu góor bi jur sama papa, mu ngi dëkk fii, Alaaji Asan Joon, yàlla na Yàlla xaare ko àjjana, Icotaf, cité Serigne Mansour. Moom ak Serigne Mansour nii lañu woon. Bi mu nelawee laa nangu ci làmmiñu borom daara ji, bi mu ñëwee ci dëj bi, mu wax ni kër gi mu am Icotaf, bu ko amee, c'est grâce à sama maam Alaaji Asan Joon. Loolu ma fekkee ko. Nitu Yàlla kenn du ko waxal lu dul dëgg. Ma fekkee ko, mu nettali ko moom ci làmmiñam. Ma fekk sama yaay, papaam ak yaayam, xaw ma leen, dañu teel a génn àdduna, mais ñoom tam ñu bokkoon ci daayira Serigne Mansour boobu bu Icotaf bi. Ma juddu fekk sama yaay di taalibe Cheikh Al Khalifa Cheikh Seydi Aboubacar, ñu yaru ci keppaaram. Sëñ Babacar nekk suñu xol, nekk suñu xel, di daw ci ñun. Waaw, mais li mu ñu defal bari na. Sénégal, damay wax chaque jour, waxtaane fi pas-pas dafa metti, ndax ku ne ak ni mu koy interpréter. Waaye nag ñun Serigne Babacar defal nañu, defal nañu de, barke Alaaji Malick, defal nañu.
Ci yi nga xam ne defal na la ko, wala
ci bés boo xam ne jàkkoon nga, wante ba nga wéetoog sëñ Babacar Sy, lépp dafa daal di saafara.
Bés bu ne ma wax ko ba sànq, maa ngi fàttali rek ak seen naataango yu ma doon waxal waxtaanal sànq. Bés bu ma doon liggéey yi, mais dama mës a nekk ci benn jafe-jafe bu metti, bu tar. Ma tëdd ba guddi, sama xel nelaw ma, sama xel yabal ma ni jugal nga sangu, nga julli. Ma jug sangu, julli ñaari rakka, teg photo Serigne Babacar Sy, ñaan Yàlla ci barke Serigne Babacar Sy, Yàlla teggil ma jafe-jafe boobu. Matul 7 fan balaa bis bee dellu si, Yàlla teggil ma jafe-jafe ci nu mu gën a oyofee nag ci man. Bugguma nag dugg ci biir détails yi, mais xam nga, c'est juste pour wax yi damay wax ni du kiraama, mais nettali ko dafay tax suñu maas gi ñun ak ñi ñu gën a nekk xale xam ni pas-pas lu wér la. Ak koo mënti gëm nag, koo mënti gëm, nitu Yàlla boo mënti gëm, boo ñaanee Yàlla ci barke mag ñi, suñu borom day def sutura de. Ah waaw.
Fekkee gëm-gëm gi dugg ci yow.
Maa la wax loolu. Man Cheikh Al Khalifa rek laa bëgg.
Macha Allah.
Wallaahi.
Ok, Cheikh Al Khalifa rek nga bëgg, taalibe Cheikh nga, macha Allah. Gis nañ sa mag Aziz Ndiaye, li nga xamante ne ni def na ko fi yàggul ci jumaay Tiwaawoon ji, muy 500 millions yi mu joxe. Nan nga gisee loolu?
Sant, damay wax ni xam nga ñun, bu ñu ko waxee ay jamono, gars yi dañ di wax naan ah, Tiwaawan daal taalibe yi dañoo nay. Mais bu jamono doxee ba ñu am ñoom Aziz Ndiaye, am Alaaji Bàcc Diop mi fii ngeen ma fekk, Bàcc Baye Abdoul Aziz Diop, ñu am ñu mel ni ñoom, am ñu mel ni Ablaye Ndiaye Ngalgu, am ñu mel ni Demba Diop Sy, am ñu mel ni Mouhamadou Mokhtar Cissé, mais dañuy kontaan te ñaan ñoom ñu yokku. Ah, dama am sama benn collègue Safia, ñuy wax bi Abdou Aziz di def keroog collecte de fonds bi Abdou Aziz joxe, mu ne ma: "Yumpaañ, ñun borom 200 ñun ñëpp Aziz yóbbaale nañu", parce que ñun comme que amaguñu ay millions yu ñu joxe, mais ñu ngi joxe suñuy mille ak suñuy téeméer ak suñuy dem ak suñuy Dakar. Mais ñaanal leen bu baax. Abdou Aziz Ala Ndiaye, dama koy wax ni ku yaakaar Malick Fa Wadd sagam nga, ku yaakaar Cheikh Seydil Hadj Malick day tiitaroo Aziz Ndiaye, barke El Hadj Malick. Donc moom Bàcc Jóob ak képp ku mu mënti doon ngay taalibe di jëf ci xadara El Hadj Malick, yàlla na Yàlla yokku la ci barke Cheikh Seydil Hadj Malick.
Amiin, amiin. Waaw, nan nga gisee gàmmu ren bi nag? Parce que dañuy mel nii mbooloo bi dafa gën a yokk, mel nii dañu namoon gàmmu, te chaque année pourtant ñu gàmmu, mais gàmmu ren bi moom nan nga ko gisee yow?
Sëñ Mansour doon wax ala dawme, ala dawme du fi jóg, saa yu gàmmu ñëwee gën a ala dawme. Noonu la gàmm gi demee. Et puis xale yi, bu njëkk mag gàmmook yooyu dañ ko jagleeloon mag ñi, maanaam mag ñi ñu doon ëpp lu ñu dem bàyyi xale yi ñu toog Ndakaar wala ñu toog ci kër yi. Mais léegi xale yëpp ay ñëw, xale yëpp ay ñëw. Man am naa tuut tànk boo xam ne ci nàmp la toll. Gàmmoo tax indiw ma ko, waaye bu may bi mu juddoog léegi, bu may ñëw Tiwaawan maag moom ay ànd, damay dem zawiya sëñ Babacar Sy ak moom. Donc te xam naa ne loolu la taalibe yu bari di def, moo waral gàmmu gi ala daw me. Waaw.
Moo tax nga def sa blé.
Maa la wax loolu.
Mais départ Cheikh Sarr, ku ne xam na ni Alima Ndione ak Cheikh Sarr. Boo déggee Alima Ndione, dégg Cheikh Sarr, ñoom ñoo doon nekk tout le temps. Départ Cheikh Sarr, lan la la def?
Ouais, metti ñu, neexuñu. Bu ñu waxee neex nañu, waxuñu dëgg. Metti ñu parce que li ma wax sànq ni Cheikh Sarr, turam dootul dañ des médias, ku mu neex ak ku mu naqari, parce que def na fa liggéey bu am solo. Kër goo def 10 ans, Nekk ak ay nit 10 ans, boo demee di nga manqué nit ñooñu. Mais li ñuy wax rek, heureusement ba demul demin bu ñaaw. Am na jàmm ak collègue yi mu fa bàyyi yëpp, en commençant par man. Am na jàmm ak bépp collègue bu mu bàyyi des médias. Et defe naa ne loolu moo am solo, loolu moo am importance. Waaw. Wërsëg bu jeex la torop. Ah ben oui, bu baax sax, bu baax. Xam nga nit ko àndal 10 ans, 10 at, ku la gis di ko laajte, ku ko gis di la laajte, mais boo nee manqué wu la, waxoo dëgg, du dëgg. Te suñu boroom a defoon loolu ci sama diggante ak moom, mu am complicité boo xamante ni nit ñi dañ doon yaakaar ni sax maak moom ñooy yendu, wala peut-être dañuy gisee chaque heure. Donc li ñuy wax wërsëg bu jeex, moom laa ko jàppee. Yàlla suñu borom may ko li ci kanamam, gënal ko li mu bàyyi ginnaaw ci barke yonent bi, incha Allah.
Ne duñ ne Cheikh Sarr kese, parce que gis nañ D-Média jamono ji démission yi dafa xaw a bari. Lan la exactement? Dafa am problème ci biir wala nit ñi ci gisatu seen bopp?
Non, man nag xam nga man munoo li ñuy wax, munoo xam sa gént xam sa géntu morom. Man moom maa nga toog, ñi dem it am nañu raison pour dem, ñi toog it am nañu raison pour toog. Balaa meew ma kenn ku dem, waxuma ni kenn ku toog yaa gën ñi dem, du dëgg. Man sama xalaat moom mooy wërsëg bu jeex la. Peut-être xëy na ñoom boo leen laajee mën na am sabab, Yàlla rek a xam, mais damaa jàpp ni wërsëg bu jeex la. Moo tax ñoom ñu jóge fa, ña fa des it seen wërsëg a fa des, moo tax ñu toog fa, du dëgg. Waaw, man loolu laa yaakaar.
Kon mën nañ xaar Alima Ndione xëy jógee
Jógee gu ma fa de.
Mais mën nañ ko xaar.
Man de xaw ma la moo tax ngeen bëgg ma jóge des médias.
Ah, kenn bëggul nga jóge.
Ah.
Da nga ne wërsëg la quoi. Sa wërsëg bu jeex.
Waaw. Waaw.
Ngay dem feneen.
Waaw.
Ma la xam loolu.
Yàlla danañ wax ne sama bos day jeex foofu.
Non, xamuñu nag.
Yàllaa leen ko dee. Ah waaw kay, suba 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 kenn xamul.
Parce que dafa am benn dem boo xam ne kenn xaaru ko woon, muy demu Sofia Thiam, Sofia Diatta. Ñu ne déete waay moom moo dem, mu nekk dem ñaari dem yoo xam ne kenn xaaru ko woon ci biir D-Média.
Xam nga des médias Yàllaa ko def ni mu mel, mu bari bayre, mais billaay wallaay moo mujjee am ay départ yu lu toll. Pour bañ a tudd benn télé wala benn groupe de presse, bari na ay groupe de presse yoo xamante ne gars yi xëy nañ bàbbeeku, mais coow li topp des médias ci élément yi dem des médias moo mel noonu, faa mu bëri coow.
Yéen a bari coow.
Ah.
Da ngeen a bari.
Dañoo bari coow, xam naa ne Yàlla moo def noonu des médias, moo tax coow li bari xëy na.
Ñu gis say émission yow ak DJ Melo, complicité bi ngeen am, wante ñu gis itam booy def émission, ñëwal ci DJ Melo pare ma soog a ñëw ci.
Ben xale la boo xamante ni bu ñuy apprécier. Bi mu ñëwee, macha Allah, dafa ñëw rek imprégné wu ci yëf yi. Li ma ko wax ne ko daf may dégg moom. Bi mu ñëwee, macha Allah, c'est comme si dañu mës a liggéey. Donc mu nekk xale boo xam ne dañu ko doon seen Walfadjri, muy def liggéey bu am solo. Bi mu ñëwee donc aussi, ni mu tàmbalee neex na auditeurs yi, neex na téléspectateur, te dal na xel, te am nañ ci moom yaakaar. Di ko ñaanal lépp lu mu yaakaar des médias, Yàlla na ci gis lu kawe njortam.
Parfois dañuy wax ne rôle animatrice dëgg Sénégal ñu ci bari xaaj bi defuñu ko. Est-ce que loolu nga gis ak tey ji lan moo waroon nekk ñoom seen rôle ci animation?
Defuñu seen rôle.
Comme ni ñu war a defee seen rôle.
Mooy lan?
Animatrice yu bari, comme li nga xamante ne moom mooy animation, ñu ci bari ci ñoom dañ cee boole yeneen.
Lan lañ ci boole? Man laaj leen ma rek, man xam nga man maa toog fii. Non, xam nga man maa toog fii, da ngeen may laaj man.
Yow tey li ngay def da ngay bëggal nit ñi. Est-ce que tey loolu moo doonoon rôle animation dëgg? Parce que dañu gis ñeneen dañ ciy boole parfois yenn affaires yi.
Yenn comme yenn?
Yaa xam nga fi ma jëm nag.
Non, xaw ma ko, xaw ma. Man li ma jàpp ni mooy rôle animateur, bëgg la ak bégale ak éducation ak sensibilisation. C'est-à-dire ñun dañuy animer, way la ñuy teg, dañuy fexe ba way yi ñuy teg ñun, yéen ñëpp am ngeen ko seen ay téléphone portable, am ngeen ko seen ay ordinateur, am ngeen ko ci YouTube bi, mais dinañu fexe ba yokk ci touche boo xamante ni nii ci Alima rek nga koy dégg. Beneen animateur Beneen non loo xamante
Comme lan? Am na yooyu cabaxa.
Waykat bi wa nga da ngay waxtaan ak waykat bi, yëf yi neex, nga dégg musique bi, décortiquer loo xam ne auditeurs yi yàgg nañu dégg way ba te dégguñu ko woon, nga décortiquer ko. Yenn saa yi bu actualité amee, da ngay ubbi parenthèse, wax ci l'essentiel li nga ci war a wax, et puis tu passes à autre chose. Ñun loolu lañ ñu jàngal, xaw ma nag.
Ci loolu laa doon ñëw.
Voilà, loolu lañ ñu jàngal, mais xaw ma ba xam dañ ci def yu ci bokkul ak yooyu.
Zara, yan ñu ci bokkul?
Non, bëggul question bi, bàyyi ma sotu ko, mais xam na ne.
Man ragal ma question bi de. Boo ma leeralee rek ne ma par exemple da nga Alima da ngay def nangam te bokk ci.
Non, pas Alima, gis nañ ne yaa ngi
Xale ndaw yi quoi, ñuy door a dugg si quoi lañuy wax.
Non, man moom li may xale ndaw bari naa ci.
Parce que animation Alima ak
Bari naa ci ay rakk, xale yu ndaw yi, ay góor ak ay jigéen. Bari naa ci ay jigéen ñoo xamante ni boo leen déggee ñu wax, da nga yaakaar ne Alima wax. Ñooñu may nañ ma sañ-sañ ci seen bopp ba bu may wax ak ñoom dinaa leen ne lii ak lii ak lii ak lii ak lii. Am naa ci ñoo xamante ne ni ñoom dañu am sax groupe WhatsApp tuddee seen bopp rakku séeréer bi, ay te ay animatrice lañ yu mën li ñuy def. Naa ci tudd ku mel ni Ngone, mu ngi Top FM la Lion, Binet mu ngi XFM fa ma jóge, ku mel ni Kiné nekk Diourbel, foofu la nekk, ku mel ni Eva nekk Kaolack, ku mel ni Tutu nekk Thiès. Ñooñu ay xale lañ yoo xamante ñu ngi ci yoon bi. Dama leen di wax rek ne leen bu leen yàkkamti te fexe leen sellal ko, mais ci bi yàggul de.
Est-ce que animation animatrice ci wàllum animation ci la mën a di gaaralee ñi mu xulool ou pas? Est-ce que loolu bokk na ci? Parfois nga gis nit di animé ba ci yàgg sànni benn track, da ngay xam ne diwa ko moom. Est-ce que loolu war na animatrice wala animateur?
Bon, man nag li ñuy wax naa mënoo xam sa gént xam sa géntu moroom. Parfois nit mën naa wax mu niroog gaaruwaale te gaaruwaale wul de. Daa joxe message. Bu tombeeg message ba mu joxe fekk man ma def ko, damay jàpp ni kii di wax man lay gaaruwaale. Du dëgg. Xëy na am na ñeneen ñuy gaaruwaale, xaw ma, dégguma, mais mën na am booy wax dëgg dëgg googu am na ñu muy laal ñoo xamante ni dañuy jàpp ne ñoom ngay waxal, yàlla boo leen xam nag.
Mais parfois dañuy wax Alima day gaar.
Aw ma jot boobu, je vaux plus que ça. Barke Alaaji Malick. Gaaruwaale non, c'est trop petit. Sama maam dama jàngal ni as gor bu bëggee am dayo du jëf-jëf ju tuuti.
Dëgg la.
Alima itam segg ci ñi muy dugal seen ay woy.
Man Man duma fay bor, duma fay bor ak leblante ci sama liggéey. Moom wayal lu neex, je te dama lay teg. Wayal lu neex duma la teg. Non, man loolu damay wax sama dëgg. Bari na suñu ay par exemple waykat parfois mën na la mere. Day nekk ay waykat yoo xam dañuy soog a tàmbali. Tey jii am na ci ñoo xam dañuy tàmbali, dañuy am talent. Dañuy nangu nga leen ah jubbanti lii, liggéeyaatal lii, ñu déggal la, dem gérer ko. Am na ci ñoo xamante ni dañuy jàpp, dañuy génne benn single seen koñ. Xam nga Sénégal lañ nekk nag, yëf yi léegi affaire ASC la, comme nawetaan musique bi. Fallou day génne benn affaire rek, waa Pikine ne ko yow la yaa fi ne, dóor ko ci kaw benn waykat. Fallou jàppaan jàpp ne instant bi mi ngi ci niveau Youssou Ndour wala Pape Diouf wala Wally Seck, te yeggagu fa. Mu indi la son bi, nga ne ko son bi baax wala tegoo ko, mu mere la ne waaw ngeen de, waaw artiste animateurs yi dañuy tànn ñu ñuy teg. Man ku ma woo téléphone ba ci Zik Feeling bi may def, dama lay wax ne la ba ma ne sista dama génne nangam nangam, man la ah émission bi amul fay, laaj ñu dërëm, man laajuma kenn 100 francs. Li may wax mooy ku mën a wayee ñëw, ku mën way doo ñëw. Boo ma yónnee li nga def su neexee man la ñëwal, bu neexul man la gannaaw li nga def neexul de. Donc yenn saa nga ne ci xale neexul, Fallou ne la non man dama mën a way, boo ma dégloo di nga xam ne damaa mën a way. Man la li nga way neex na la, yónnee ma ma xool ndax neex na, bu neexee dama koy teg.
Dañu gis Mouhamed Mbaye nga xam ne oustaz la foofu, ci benn waxtaanam mu wax ba tudd parfois liggéeyu ndey et tout, nga am noo waxee mu mel ni da nga am benn pas-pas wala benn lien bu sensible ak sa yaay.
Waaw, man ci ñi gëm liggéeyu ndey laa bokk de. Barke Alaaji Maalik, maam yaay ju baax, yaay joo xamante ni nii lii rek la yore, di wérdu salaatul faatiha, moom la ñuy ñaanal, ci la ñu nàmpatal. Yaay ju baax, man damaa gëm liggéeyu ndey de. Saa yi nga ne ci karang-karang yoo xamante da ngay xam ne lii bu weesoo ndimbalu yàlla du sax njàmbaar de. Am nga yaay ju baax. Waaw, maa yaay ju baax.
Macha Allah.
Waaw, dama ko gëm de. Waaw.
Ok, ñu gis ni sa mag tamit, sa frère ah takk na deuxième femme, ah Aïcha Rasoul, coow li bari trop, nan nga gisee lan mooy sa
Te sax moom sax moom sax dañ ko mën nañ koo laaj ci question deuxième femme bi.
Ah, ndax la ndax deuxième.
Ndax war na takk ñaareel?
Ci question deuxième femme bi nag nga ko gisee?
Abdou Aziz.
Waaw.
Ah, dañoo tere ko takk ñaareel ci téere yi.
Non, may nañ leen ba ñeent.
Ba ñeent, kon kay deful lu ay.
Le fait que ñu naan ay xale bi
Xale la takk.
Téere yi daa am bu mag takk xale, amu ci, amu ci di. Ah, mais fii kan la fi jëkkëram magul? Ñun ñëpp suñu jëkkër yee ñu mag. Te Abdou Aziz du mag mag buñ koy wax, du dëgg. Ñaanal leen yàlla barkeel sëy bi, def ci njaboot gu am barke. Sénégal nag moo baaxoo coow, et puis c'est normal, dimension Aziz Ndiaye ci Sénégal, bu defoon leneen sax coow am. Bu génnee diwlin waa mu génne ndox, ñu ne Abdou Aziz génne na ko.
C'est normal. Nit am na nu muy tollu, dayo bu muy am ci dëkk, dayo bu muy am ci réew. Boo defee faaw coow am.
Dëgg la.
Mënul ñàkk. Lu dëgg. Yal na Yàlla barkeel sëy bi.
Looy conseillé Aïcha Rassoul?
Aïcha, li ma ko wax, Jëkkëram na doon xaritam, ka mu fekk si di magam.
Miss mi muy fekk si.
Sénégal jotoy wujje, na fexe ba ñàkk jotu wujje. Sénégal laa wax, jotoy wujje, na fexe ba ñàkk jotu wujje. Sénégal nag, xam nga baaxoon nañu ñaar, boo ñëwee am wujju, da ngay am kii groupe, dama leen di am yéen ngeen samay groupe, naan ma xoolal sa wujj bi, nangam nangam nangam. Ku nekk ñu def yëf yi làmb, yëf yi du làmb. Dañoo jaamu si Yàlla rek. Ñun ñëpp dañoo jaamu si Yàlla. Lu ci waay def say doom récolté ko. Du dëgg. Miss magam la, na ko def mag mbaa mu def ko yaay. Abdou Aziz na doon xaritam. Jeex na. Bu ko defee jàmm na ñooy.
Ok, merci beaucoup Alima.
Jërë ngeen jëf.
Ñu bàyyi la nga dem werd.
Voilà, merci beaucoup. Yàlla nañu ko fekkee ay gàmmu yu baree bari. Ñu gërëm bu baax sama càmmiñ li ma ñëw këram nii, muy Bàcc Diop, Bàcc Baye Abdoul Aziz, di nit ku baax, di nit koo xamante ni macha Allah, moom itam kenn la ci ñi mel ni Aziz Ndiaye ci Tiwaawan. Lu mu am fii la ko indi, ndax dafa fekk papaam, lu mu am Tiwaawan la ko indi. Macha Allah, ñu koy ñaanal moom itam lu mu mën ren, bu déwénee Yàlla na yokk. Di ñaanal xalifa bi Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mansour, Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, te jumaay maamam ji mu jiite ñu ci julli ay yooni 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 yoon. Di ziar itam ëttu Cheikh Seydil Hadji Malick yëpp, di ziar sunu papa, sunu sëriñ, Sëriñ Moustapha Sy, responsable moral Moustarchidine wal Moustarchidaty, ak suñu papa Sëriñ Babacar Sy Mansour. Ñun ay xale lañu yoo xam ni ëttu Cheikh Seydil Hadji Malick dañoo bëggee cofeel gi ñu am ci Serigne Babacar Sy. Donc ñoom ñëpp ñu def ñu boole ñu ci seen njaboot. Li ma wax léegi, responsable moral Moustarchidine wal Moustarchidaty, Serigne Babacar Sy Abdou ñu toogal maamam ci daara ji. Bu ñu ñëwee Tiwaawan, ci moom la ñu jëkkee, mu waxtaan ak ñun, ñaanal ñu, teg ci itam yeewi ñu. Soxna Kaltum Si bu xalifa bi, soxna Lalla Si Dabaax bu maam Abdou, soxna Ayda Si bu xalifa bi, Serigne Maodo bu Serigne Cheikh Al Maktoum, ñoom ñëpp, Serigne xalifa si, xalifa si bu Serigne Habib, donc njabootu Alaaji Malick yëpp ñu ngi leen di ñaanal.
Amoon naa benn question boo xamante ne léegi la ma ñëwaat ci sama xel. Dañu gis Mara Niass daal di lay wax benn wax, ne la am naa lu ma la gisal, nga ne ko bu ko wax, nga ñaan ko ne bu mu ko wax.
Waxuma ne bu ko wax, dama ko ne bu mu ma seetal. Bu ma seet. Waaw kay, Sénégal yëpp nag dañu jàpp ni Da waaw, wala dama am lu may nëbb.
Da nga ne ko bu mu wax.
Nëbbuma dara, man dama bari sutura. Du dëgg. Métier bi ñuy def nii, Yàlla moo ñu ci boole, ñu bëgg ko lool nag. Waaye Yàllaa nga ñu ciy sagal ba fii ñu ngi ciy def liñ ci war a def. Bu ñu paree dem toogi suñu kër. Du dëgg. Bëgg dama bëgg sutura ndax dama am njaboot. Ñëpp am, ñu am yaay, am ay mag, am ay rakk, am ay xarit, ay am di jàmm, am ay soppe, am borom kër. Donc dañu bëgg sutura, loolu rek la, mais amul lenn lu may nëbb.
Ñu ngi naan dafa am lu muy nëbb peut-être, moo tax bëggul Mara Niass def révélation yooyu.
Barke yonent Yàlla Muhammad, wallahi lazim, sutura gi ma wax moo tax bëgguma mu seetal ma. Su ma bëggee mu, bu fekkente ne dama bëgg mu seetal ma, mais dama koy woo mu seetal ma, mais bëgguma mu seetal ma publiquement, pour dire vrai, loolu kese la, mais awma dara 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 lu may nëbb. Maa ngi sant Yàlla.
Ok, merci beaucoup Alima.
Jaajëf, am leen jàmm ba déwén ak jàmm.
Nga dem wér di seen.
Maa la wax loolu. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp. Ah, bu ngeen demee nuyul ma jili. Ah, léegi Fallou fa jili, léegi Fallou yor affaire bi léegi. Jaajëfati.